Waaye ñi perte dëgg mooy ñi pertal seen bopp, yemuñ ci pertal seen njaboot. Pertal sa bopp nag mooy ñàkk a def lu baax. Pertal sa njaboot moo gën a bari ci ji jamono. Da nga gis borom kër goo xam ne pertut de, waaye njabootam a perte. Ma ngay def lu baax, di ko wax, di ca jéem lim man, waaye njabootam nga nag jéemut ca dara. Léegi sax mu sàggan, njaboot gay def lu bon carrément, mu leen koy nëbbal. Nga nekk ci kër gi, yore doom mu nekk jànq, mel na mu war a mel, jël appartement wu boppam, dem di la jëndal ay saako ceeb yu dul jeex, amul jëkkër, amul liggéey, nga koy ñaanal bay wut ku koy ñaanal. Xam nga loolu musiba la, du jeex. Léegi-léegi mu ñëw présenté la: man kat damaa am sax faru tubaab. Nga ne ah, lekk ci sa wërsëg de, liggéey naa ko fi de, du jeex. Xam nga loolu kenn xamul lan la. Wala nga yor jëkkër joo xam ne mën na dara, au lieu que nga jël sa doom ji xiirtal ko mu sëy, war a muñ, waaye nag da ngay koy wax rek di ko gën a xiirtal nu mu mën a def rek ba mu am lu mu mën a daggee ci jëkkër ji di la ko jox. Loolu lépp pertal sa njaboot la.